Ñu dal di déey, dal di may Aasim, mu dal di ko jël. Seytaane mer na keroog ngir may ga Yàlla. Seytaane ñëw na keroog soppi ku nit ku taxaw diggante naa bintu amrin niil na Yàlla. Banoon na jaar niñ bare njàmbaar bare ko alal salma di gini seyaan ndaw njombe Yàlla. Iblis koro jóg na Asim rokko ba joba daw ngir leer ga génn keroog mbooloo ma Yàlla. Asim defal na ko ngan goo xam ne bët ma su ko gis, nopp déggul ko fiil hurbaani Yàlla. Téeméeri naaga la rey, téeméeri junni la fab joxo baayam Salma mu jox bokkam ya Yàlla woo. Téeméeri naaga la rey, téeméeri junni la fab joxo baayam Salma mu jox bokkam ya Yàlla woo. Téeméeri naaga la rey, téeméeri junni la fab jox baayi Salma mu jox bokkam ya Yàlla. Ba ngan nga xàggee mu wax bokkam yi yépp ñu dem, ñu dellu Makka bi isnillaahi Yàlla. Keroog ba Salma hëmbee Haasim di waaj bëgg a dem farfaatu foofee ci réewam saame Yàlla. Mu bindaab dénk jox bokkam yi yépp ne leen nañ jël si seen doom si delloo Makka Yàlla. Te fa birim yépp jox Salma mu denc bu wér, bu baali xee fab ko muy lam doon Yàlla. Mbooloo ma marsi yena Yaasin te jooy ko bu wér, danaa ci wax wenn ngir mawlid ba Yàlla. Mbooloo ma marsi nañ Aasim te jooy ko bu wér, danaa ci wax wenn ngir mawlid ba Yàlla. Ma daar min ba'dikum yaa seydi daaru kalaa walal jaaru min ba'dil fanaa jaaru wala nisu la si qad kuntu hudu bada anisan wala anwaaru anwaaru xibtum faawa sama dunya li xaybatikum wa azamat badukum rabun wa aqdaaru wal xalbu hayraanu wa asbaanu shayratun wal hulu murun wa saful hiisi aktaar laytal xaraabu lasi yanaali firqatikum haaru min ariisi la tawi awkaar waatarim nadar yal Mustafa karaman dahran bi arfin sasi min gayalaw wasal ya nabi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani yàllaw. Keroog ba leetar baagee Makka bokk ya fab yirim yi jébbal Mutalib majja yàllaw. Mu yor xalifatu gaag saay sa lépp di dox ba ker ba Salma mu cee ndoomam sa yàllaw. Mooy say batal xam bi leer ak baay ba daldi melax ca xar kanam ba ñu janloog leer ga yàllaw. Moo jëkk dëgg mati leer ak Mustafa gamu naa la bayka bis ca ndiggam fiil jahri yàllaw. Mu sax juróom yaaret foofee ba leer ga dër ab labbe gis ko di xemmem leer ga yàllaw. Turwaay xasiisatu baayam baadi laatiyatun ñu siiw tur lañ ca labbey saam ya yàllaw. Mu daldi koy door ba tëg boppam ba labbe ya ñëw, mu daldi gàddaay fa ñoom jëm Makka yàllaw. Baayam mu talib dajeeg moom xam ne say ba tafar mu far ko teg ci gëleemam sant yàllaw. Bésub keroog la 70 labbe dawal jot leen ñu xeex dàq leen bañ dellu yàllaw. 500 ci ay faris ci jiire xarab war nañ keroog jëm ca labbey saam ya yàllaw. Keroog ba ñu ñëw ba jubaa Makka ñépp a taxaw, ñu fal ko jox ko yére baayam ba yàllaw. Mu mel na baay ba meloon xëy sol la baay ba soloon leeram ga jol lii ba wël waa Makka yàllaw. Mu mel na baay ba Xëy sol la baay ba soloon, leeram ga jolli ba wër waa Makka yàllaaw. Baay taxam bay Mutalib na yoo jenn leen saab jaama ngir ga ragal seen bir ya yàllaaw. Baay taxam bay Mutalib na yoo jenn leen saab jaama ngir ga ragal seen bir ya yàllaaw. Moo tax xalam naa ba tey Abdul Mutalib a far nde Saybatul Hamdi moo doon tur wa yàllaaw. Ñu teg ci ay fan Mutalib dem Yaman di labat far faatu foofa xalal marwi yi yàllaaw. Waa Makka ak Medina ak Saam ak Yaman ña fa des jébbal ko réew ma mu def xalifa yàllaaw. Mu tëdd guddi génn am ndox mu wër ko di wal mooy biiru Sam-sama teena Makka yàllaaw. Mu yeew gas lu ko ndox may walwali safi def te mus la am ndox te gas bés booba yàllaaw. Noonam ya naa ko Xuraysin gépp gépp a ko gas moomoo ko yow rekk teenab ñépp a yàllaaw. Noofal di xas di xuloog moom naa ko ñépp a ci yem ak tey la mooy biiru Ismaahila yàllaaw. Ñuy sooba keroog Xuraysin xëy kalaame ko bis ca la be boobee fa saam ngir ndox ma yàllaaw. Keroog la giiru Quraysin gépp jóg wari fas ñaawar jileem ñuy dawal jëm saam ya yàllaaw. Keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Mutalib a jóg ka daa fa suuf far ba nab teen wóor na yàllaaw. Keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Mutalib a jóg ka daa fa suuf far ba nab teen wóor na yàllaaw. Mbooloo ma daldi ne jébbal leen ko Sam-sama tey ak Kabatalaay ak kaabeem ya yàllaaw. Ñu far waññeeku keroog jébbal ko Makka bu wér hatteem ba dog min bañi haddnaana yàllaaw. Waa tarim nadar yal Mustafa karaman dahran bi harfin sasin min ka yàllaaw. Wasale nabi taslimin halay bi wala wiiro bi rayaani yàllaaw. Keroog la Noofal di xas Abdul Mutalib ba far ci néewi doom ngir kañaanam googa yàllaaw. Mag naa ko doo mën a moom Zam-sam te doonu yilif Makka ki Yasir ba doo leen moom fa yàllaaw. Mag naa ko doo mën a moom Sam-sam te doonu yilif Makka ki Yasir ba doo leen moom fa yàllaaw. Keroog la Abdul Mutalib mer ba jooy fa barus ba dem fa Kaaba ga ñaan fay doom fa yàllaaw. Yàllaaw yaa rabaasal bayti maa ngi dagaan bés boo ma war sëggalee ay doom fa yàllaaw. Danaa la sant ba rey fukkeel ba muy asakaam lu màgg màggit ba jël su leer ga yàllaaw. Yàlla nga naa ko waxal looy mën a sal bu ma war man Yàlla kat du ma war kuy woote yàllaaw. Abdul Mutalib giñ foofee ca Kaaba duwa ne Yàlla noo def danaa def noona yàllaaw. Buur Yàlla dal di bindanteeg moom cekkun la mu wax danaa la may 10 doom yi yoote yàllaaw. Buur Yàlla dal di bindanteeg moom cekkun la mu wax danaa la may 10 doom yi woote yàllaaw. Yoo xam ne seen ndey ñooy gën jëpp doomi arab te ñooy yilif Noofal ak seen giir ga yàllaaw. Abdul Mutalib salam rongo ya dellu këram reerul keroog nelawul ngir mer fa yàllaaw. Mu tëdd guddi gi wént garab bu sax ci ndigam te per balaal asamaaw basar ca yàllaaw. Ñenantu wangaas laam yu gudda gudd ba daj yenanti xeble yi ak meññet fa yàllaaw. Reenam ba sar na ci biir suuf si ba tax tasare te xob wu nekkay hëmëg ruufoo fa yàllaaw. Mu gis fa taatam wowlu nasmi ñépp di wër Noohun wa Isaa wa Ibrahima yàllaaw. Muusa Muhammadu ak xeetam wa ñépp a taxaw yendal fa ker ga di for meññet ma yàllaaw. Ba bët setee mu xibaar ko labbi fóore juri jaaw mooy tura fil hijaasi yàllaaw. Mu naa ko laa sakka fii ruhyaaka naka yaay maama Muhammadu Abdullahi yàllaaw. Abdul Muttalib bayee ko foofa dellu këram, buur Yàlla xëy naa ko dencal soxna yàllaaw. Mu jël juróomu harab ñoo xam ne ñépp a rafet, am ngor ci am diine, xamas kan fa yàllaaw. Mu haawaloo bintu Haaris min hatu di turam, taawloo ca xaydaxa teg Haaris fa yàllaaw. Ñaareela furaaku siiwan bintu xardaxa woon, moo jur diraa teg ca Habbaas saadu yàllaaw. Ñetteel ba mooy bintu Wahbil haalatoo di turam, moo jur mu xawwama ak Subayru yàllaaw ak Seydi Suadaay Hamsatoo di turam, jàmbaari Xaybara ak Hunayni yàllaaw. Ñeenteel Aminatin mooy binti Haajiri woon, moo jur Abo Lahabin xëy saatlu yàllaaw. Mu dellu jël bintu Hamrin moo di Fatimatin baay baay kenul giir bani Maxsooma yàllaaw. Moo jur Abo Taalibin baayu Heliyu ma woon te baayu yonnen ba Abdullahi yàllaaw. Leeram nga roofu ca Abdullahi daldi melax te fekk moo doon fukkeelab doom ya yàllaaw. Diggante yaari gëtam yaa ngay melax bu jógaa ni jant lay mel nga mën. Yahoodi Makka ya dal fay ñëw ne caat mi la kat mooy bàyyi Ahmadu Abdullahi yàllaaw. Ngir nun gisoon nan ci suñ tiire cosaan ci lu wér mandarga moo xam ne dencil faw yàllaaw. Ngir noo ngi dencoon mbubum Yahya ca booba ba tey sun maam yowoon dañ ko daa donante yàllaaw. Mbubu maa nga def dammi Yahya, damm jaaga ca wow bu bàyyi yonnen juddoo lay tooy fa yàllaaw. Te biig ba tey damm jaa ngay toq toqi di wal mooy taarixab xamle Abdullahi yàllaaw. Waa tëri nadari al Mustafa karaman dahran daar bin sasim minka yàllaaw. Wasalliyanna bi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani yàllaaw. Yahoodi Makka ya yónnee saan di bind Yaman naa léegi lislaam taxaw bi diini yàllaaw. Baay Muhammadu Abdullahi juddu na tey mooy toj këram dan mi yéefar tuuru yàllaaw. Baay Muhammadu Abdullahi juddu na tey mooy toj këram dan mi yéefar tuuru yàllaaw. Diggante laa taw saak manaata ñépp di ser xeram yu ndaw ya di faqi daanu yàllaaw. Ba baay ba toogee ba Abdullahi yam 10 at ba leer ga jolli ba wër waa Makka yàllaaw. Mu tëdd guddi géwén lëf naa ko fàttalikul fàttee ka bon cib dëhël yaa Abdu yàllaaw. Mu yeewu jooy ngir yaram doomam yu baax ya mu jur te xam ne ko Yàlla lu mu fas def ko yàllaaw. Keroog la woo doom ya wax leen mbir manam doxe woon ku nekk jébbal ko sagru foofa yàllaaw. Ña nga naa ko bul fàtte Ibrahima selwa fi woon keroog ba muy rendi Ismaahila yàllaaw. Nun doom yi bul fàtte Ismaahila konte nu muñ ndax Yàlla tabbal nu fiil janaati yàllaaw. Mu dellu woon na ya wax leen mbir ma ñépp yi kat ku nekk jooy dellu seen kër booba yàllaaw. Mu boole leen ñu tegoo ay wanti ngir bëgg a seet bopp dee ba ñëw dal ca Abdallahi yàllaaw. Keroog ndawam jooy na jooy yoo xam ne ëpp na xel Faatimatun bintu Hamrin gëm na yàllaaw. Keroog ndeyam jooy na jooy yoo xam ne ëpp na xel Faatimatun bintu Hamrin gëm na yàllaaw. Keroog la woo gi bani Maxsuuma ñépp ñu ñëw ngir bëgg a jot doom ja Abdullahi yàllaaw. 100,000 la xeetam wépp daldi sasoo ci naaga baayam sasoo ay junni yàllaaw. 100,000 la xeetam wépp daldi sasoo ci naaga baayam sasoo ay junni yàllaaw. Ñu dem fa kaa bëgg a déeg Yàlla ngir bañ a rey doomam ja yor leer ga Abdullahi yàllaaw. Bur Yàlla wax leen ci njëmiir foofa ma amee kun saabate di su ko tembat dog na yàllaaw. Ñu daldi tër doom ja Abdullahi bay bëgg a rey ñu woolu Akramatan Kay mag fa Yàllaaw. Mu ñëw ne dem leen ca labbeb Saamba, laaj ko ndigal, moo fi wax ak Yàlla bil asraari Yàllaaw. Keroog la mboolem Xuraysin dellu jóg wari fas, ñaawar gileem, ñi dawal jëm saame Yàllaaw. Ñu dem fanaan wax ko labbeb Saamba, bàjjo ba jóg di ak boroomam ne leen bég leen fa Yàllaaw. Ñu dem fanaan wax ko labbeb Saamba, bàjjo ba jóg di ak boroomam ne leen bég leen fa Yàllaaw. Dem leen te sàkki sarax, rey fukki naaga yu mat ba mat li ma 10 fan, ngeen ñaan fa Yàllaaw. Ñu dellu Makka di rey ba mat li ma 10 fan, ñu dem fa Kaaba ga ñaan, buur nangu Yàllaaw. Ñu daal di daw tiri ab daala yi fañ ko tërum, solal ko mboolem yére yi hadanaana Yàlla woo. Ñu daal di daw tiri ab daala yi fañ ko tërum, solal ko mboolem yére yi adanaana Yàlla woo. Sangat ko, sangat ko, cangaayi amul ci arab fudul ci xeeti Bani Maxsooma Yàllaaw. Abdul Mutalib bégal waa Makka ay fani fan ci xeeti ñam ay yuy naat foofa Yàllaaw. Giru Quraysin Banoo Maxsuuma ñépp di way ngir sant Yàlla ci Abdullahi Yàllaaw. Keroog la labbe bu ñuy wax Daaniyel defu ñam, dem tooke ñam wa ñu yët waa Makka Yàllaaw. Keroog la labbe bu ñuy wax Daaniyel defu ñam, dem tooke ñam wa ñu yët waa Makka Yàllaaw. Ñu yubbi ñam way fexee mos, ñam wa wax ci lu bir, ñam waa ne leen foofa dañ maa tooke Yàllaaw. Keroog la xar baaxi yonnen tàmbalee nasaxal pexem yahood ya ba tey duñ ci lu Yàllaaw. Lee tax ñu tudde Rasulullahi fii ci harab Ibnu Sabil Hayni fil marwi yi Yàllaaw. Lee tax ñu tudde Rasulullahi fii ci harab Ibnu Sabil Hayni fil marwi yi Yàllaaw. Kareen di war maam ji Ismaahila xar ma taxaw, moo del si ñëw tiri Abdullahi Yàllaaw. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal danaam, lum dogalul soo ko dee jéem xam ne dollaw. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal danaam, lum dogalul soo ko dee jéem xam ne dollaw. Waa tari nadari al Mustafa karaman dahran bi arbin sasimin gayalaw. Wasaliya nabi taslimin halay bi warawi roha bi rayaani yàllaw. Déglul maax la ba baaya Mustafa ba amee kem nit yaat ca Quraysin siiw na yàllaw. Déglul ma wax la ba baaya Mustafa ba amee kem nit yaat ca Quraysin siiw na yàllaw. Réew yépp dog di ko xemmem, Makkata ki Yaman, waa Saam ak Ruuma ak waa Siin na yàllaw. Hindun wa Salma wa Layla sépp ndaw si arab xëy nañ di neexal si Abdullahi yàllaw. Mu dégg leen dal di dem baytil muqaddasi ngir pexem jigéena te jon Yuusufa yàllaw. Ngir Makka daa nañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaw. Ngir Makka daa nañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaw. Ca yoonu saab la ko wax bin baay Aminatin gis muy defanteeg hayoo bab labbe yàllaw. Mu rendi labbe ba dóor mbooloo ma dàq ñu daw, mu doon gànnaaye jox waa Makka yàllaw. Keroog la wax bin gisee ak soxnaam sa bara duwoo ñu may ko Aminatin lillaahi yàllaw. Lisaanu haal daldi wax foofee ci làmmiñu kun biis ni rabbil wara may leen ko yàllaw. Baxin baxin min fataatin wa hiya Aminatin Ummu rasuli abil batoole yàllaw. Baxin baxin min fataatin Wa hiya taahiratun tuuba liman habbaha lillahi yàllaaw. Baxin baxin min fatatin wa hiya taahiratun tuuba liman habbaha lillahi yàllaaw. Keroog la daal di rañaan dem Makka tàggu waab woo baay ak ndey ja ak bokkam ya yàllaaw. Abdul Mutaliba woo waa réew ma ñépp ñu dem ci réewi ab ta ngir ñaanal ko yàllaaw. Ñu fab yére baay ba ak maamam ya jox ko mu sol, mbooloo ma sënk ko leer gay jolli yàllaaw. Ñu dem gisee ak bokki Wahbin baay Aminatin ak baratun ndey ja ak waa réew ma yàllaaw. Bésub dagaan ba Aboo Taalib la baay ba digal ma xut bu mbooloo ma toog tey sant yàllaaw. Baayam nangul ko keroog Jibril wax na ca kaw di xut bu jëm asamaaw ñuy dégg yàllaaw. Wa sidratil muntaha ajawa aras di sabar wala rowa dooruwa wela daanu yàllaaw. Wa sidratil muntaha ajawa aras di sabar wala rowa dooruwa wela daanu yàllaaw. Nit ak juróom ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa yàllaaw. Nit ak juróom ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa yàllaaw. Keroog jigéenu Xuraysin ñëpp a dañ na tasax ñaa wopp ñaa faatu ngir xemem ko yàllaaw. Keroog Xutaylatu xaw naa faatu ngir ga bëggoon leer ak Muhammadu Abdullahi yàllaaw. Mas naa dikkal baay ba kii fan jox ko junniy rong diggante xaalis wurus ak jaam ya yàllaaw. Mas naa dikkal baay ba kii fan jox ko junniy rong diggante xaalis wurus ak jaam ya yàllaaw. Barke Borom Tuubaa. Day bis bisi jooy di xemem taar ba naa ko sarax, waay jël ma, waay jël ma Abdullahi yàllaaw. Day bis bisi jooy di xemem taar ba naa ko sarax, waay jël ma, waay jël ma Abdullahi yàllaaw. Guddi keroog lañu jox wéjum keroog lañu waajal soxna Aminatin jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaaw. Guddi keroog lañu waajal soxna Aminatin jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaaw. Keroog la hajjana waaj nib jànq sollu maam dunyaa ji ndox mépp saflem wóor na yàllaaw. Keroog la Yàlla yebal Jibriilu bàjjo ba dem ci pii yonnen ya fab seen boot ya yàllaaw. Jibriilu rekki na sel ak Aadama ak ngërëmal Isaaxa jox doomi Abdullahi yàllaaw. Jibriilu rekki na yërmande ci xol bu woyow ba woon ca nooyin takkal xejam ba yàllaaw. Médaille maam sunu Ibrahima daa laxasoo lañ tekki jox doomi Abdullahi yàllaaw. Lamiñu yaaramu Ismaahila ak xalamam sool ki bi lañ wekki jox xejam ba yàllaaw.
Ayooba muñ gam amoon ak taar ba Yuusufa xam lañ boole jox doomi Abdullahi yàllaaw. Yaqooba cantam ga ak dëddub Masiihu gawoon lañ boole jox doomi Abdullahi yàllaaw. Daawuda baatam bu neex baat tedd ngay kañu naa Iisaa la jagleel Rasulullahi yàllaaw. Daawuda baatam bu neex baat tedd ngay kañu naa Iisaa la jagleel Rasulullahi yàllaaw. Nguur ak Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fam na ko jox Muhammadun doomi Abdullahi yàllaaw. Nguur ak Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fam na ko jox Muhammadun doomi Abdullahi yàllaaw. Muusa da doon jéem a déey ak Yàlla, woo ko ñëwul, Jibril woo doomi Abdullahi yàllaaw. Muusa da doon jéem a déey ak Yàlla, woo ko ñëwul, Jibrilu woo doomi Abdullahi yàllaaw. Mbaa ba ma yoo baax yaa yërey saayir yaa ñoo ko jago. Muhammadu sol yére yi baatin ya Yàlla woo. Maamam yu baax yi yére yi saayir ya ñoo ko jago. Muhammadu sol yére yi baatin ya Yàlla woo. Waa tari na dayal Mustafa karaman dahran bi harfin sasi in minka Yàlla. Wasalli bi taslimin alay bi warawiiro bi rayaani Yàlla. Haza maalul xiyaami li joobi taslimi ala xayri anaam. Assalaamu alayka yaa zeynul anbiyaay. Assalaamu alayka qalat qiyaay. Assalaamu alayka, assalaamu alayka yaa askal asfiyaay. Assalaamu alayka yaa askal askiyaay. Assalaamu alayka yaa Ahmadu. Assalaamu alayka yaa Muhammadu. Assalaamu alayka yaa Taaha. Assalaamu alayka yaa Mumajjad. Assalaamu alayka yaa maay awzaar. Assalaamu alayka yaa saahibal anwaar. Assalaamu alayka yaa maayal sunoob. Assalaamu alayka yaa jaliyal kuroob. Assalaamu alayka yaa xayr anaam. Assalaamu alayka yaa badra tamaam. Assalaamu alayka yaa dawal basaayib. Assalaamu alayka yaa bara shaqaayib. Assalaamu alayka yaa musawwir xiyaama. Assalaamu alayka yaa musallu bil xamaama. Assalaamu alayka yaa mutawaj bil karaama. Assalaamu alayka yaa xulaata salaama. Assalaamu alayka yaa mutawaj bil karaama. Assalaamu alayka yaa xulaasatu tihaama. Assalaamu alayka yaa sina sifaat. Assalaamu alayka yaa saahibal ibaad. Assalaamu alayka yaa rukna salaa. Assalaamu alayka yaa daayal falaa. Assalaamu alayka yaa nuuru sabaa. Assalaamu alayka yaa rabbal zamaa. Assalaamu alayka yaa xayral xalaayiq. Assalaamu alayka yaa afdali kulli naatiq. Assalaamu alayka yaa nabi wa rasuul. Assalaamu alayka yaa abaa batool. Haza kaylu tarbi. Haza Mustafa. Haza jamil waji haza awhadu haza jamilu nati haza murtada. Haza habibullahi. Haza sayyidu murtada. Huwa sanadu mujtaba. Haza murtada wa haza mujtama wa haza muntaqa wa haza Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi mawlidi duri nasib wa fi mawlidi duri samin. Hazi qasidati limadi nabi lami. Haza nabi huda, haza safi qada. Haza siraju lazi la yantafa abada. Haza nabi lazi turja sabatu. Haza lazi nuru qabla al-anami bada. Haza lazi jaana al-busra. Mashi bi Muhammadul Mujtaba ni'ma shafiu qada.
هذا لسيداتي دنيا لمولدي وسال منها سلام شكر وانفخدا. هذا الذي كوثر هود تهور له كسانو كنجوم حدها عددا. هذا النبي الذي خالت جليل له فمن سر الناس تسيما لا هددا. هذا الذي جاء بالآية التي أجزت أهل الفزعة عن مثل لا أبدا. هذا الذي خرج آثار البراق وجاء كالبرق ثم رأى الله أسيس هدى. هذا الذي قد أتاه ويخادمه من ساء يناصره في الكون أبدا. هذا الذي شق منه الجو ثم ملأ علما وعلما وأدهى سيدا شردا. هذا الذي خرج الأصنام حين أتى لدين يدعو ونار شجر قد قمدا. ومع فارس قد غارت ونارهم من أجل خمدت من بعد سار صدا. هذا الذي قد بدت في الكتب شيرته وواسمه واسمه في سر قد وجد. هذا الذي أسر الإسلام دعوته أهدى بدعوته من كان مقتدسا. هذا الذي أسر الإسلام دعوته أهدى بدعوته من كان مقتصدا. هذا نبيكم، هذا حبيبكم، هذا سفيكم عند الحساب قد سرى علي. إلهي هبا وهدى وقسوا بمقام عنده سهدا. سرى ليلاه هبا وهدى وقسوا بمقام عنده سهدا. واتر ندى المصطفى كرما دارا بألف شسيق من غيره. وصل النبي تسليم علي به ورويرو بريان يلاو. الحمد لله رب العالمين على محمد نجل عبد الله يلاو. Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadun najlu Abdullahi yàllaaw. Abdul Mutalib du mooy maamam. Taasima doon bàyyi Mutalib ñi lee yor leer ya yàllaaw. Mooy doomi Abdul Manaafin, moo di doomi Qusay, tagal ma najlu Kilaabin waaja yàllaaw. Key doomi Mudrata, yow mi way wayal Kahabun looyu xaalibu firun am na yàllaaw. Wayal ma waajuri Malik nadratun wa kina nada Qusaymata njam way kan nga yàllaaw. Wayal ma mudrikatu Ilyaasu ma mudarin nisaaru ma di bani Adnaan yàllaaw. Adnaan a juriri maamam fii la lim bi diyam. Gi càlla laa jara way ngir Yàlla yàllaaw. Gi càlla laa jara rango. Perile jara nas digal balaay way Rasulullaahi yàllaaw. Ma salli sellali maama waa ji ne manaam jaari fi jabluñ ara mal faw yàllaaw. Ci Ahmadul Mustafa yaa mat ba matti matal kuy man mateeb yem te hantam til go yàllaaw. Samaam yi baaxi la yaa di jant ñooy sa fajar. Yaa Mustafa yaa Rasulullaahi yàllaaw. Samaam yi baaxi la yaa di jant ñooy sa fajar. Yaa Mustafa yaa Rasulullaahi yàllaaw. Waatarin nadar yal Mustafa karaman dahran bi arfin sasin min ka yàllaaw. Wasali nabi taslimin halay bi warawiiru bi rayhaani yàllaaw. Déglul maax la keroog leerug rasuulu toxoo li ummi min abi hil bari yàllaaw. Bésub keroog lañu tëj baabu jayim ko saa tijjam na baabu naymin booba yàllaaw. Keroog la Yàlla ne Maalik bul werante tëjal buntub jahannama ngir xeetam wi yàllaaw. Rilwaan ñu xëy naa ko gaawal bul werante wubil jannaatu àdduna dugal xeetam wi yàllaaw. Muy benn pan bu ñu barkeeloon ci weeru rajab yowmal hurubati sanga bis yi yàllaaw. Nira jumaay seydu layaami kulimoo Yonnen ba mooy xayru xalqillaahi yàllaaw. Ngir ajumaay sayyidul ayaami kulli moo. Yonnen ba mooy xayru xalqillaahi yàllaaw. Bésub keroog lañu fa mbootam ma mbir ma sosoo ca ndey ja tukki ca Abdullahi yàllaaw. Ne leen sunuy nopp lii barsan ji yoo ko tëral ma way ko ngeen xam ne sun yonnen ba yàllaaw. Guddi keroog la xiram ser jooy di yuuxu te naa yaa wayl ahli rajimin faw yàllaaw. Andem na xayral bara yaa Mustafa yile fan bindeem na Abdurahimin tey fa yàllaaw. Daanef na kéefar te lislaam jóg na taw. Ibliisa ngay jooy di far rongoñ ya yàllaaw. Malaaka yëpp di sabaal toola laylati. Subhaana xaaliqu asa xalqi yàllaaw. Subhaana xaaliqu nooril Mustafa samanam mi noori fawqa nooril kulli yàllaaw. Jigéenu àjjana uurul ay ni ñépp di way. Naama raban saayibal janaati yàllaaw. Jigéenu àjjana waaj tey seetu tey gën a xëy. Naama raban saayibal xusoor ya yàllaaw. Ñi war di sangoo ka naan min maayi kawsarim naama raban saayibal akwaabi yàllaaw. Ñi war di sangoo ka naan min maayi kawsarim naama raban saayibal akwaabi yàllaaw. Waatari nadaral Mustafa karaman dahran bi arfin sasin min ka yàllaaw. Wasaliya nabi taslimin ali bihi warawiiro bi rayaani yàllaaw. Moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare bee mur ma ngir leeram ga yàllaaw. Moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare bee mur ma ngir leeram ga yàllaaw. Ataa yubasiruha bi anna malat safihi ummati fii yawmi yàllaaw. Di wax ndeyam nga la yow damul te sant bu wér yaa ëmb xayral bara yaa anti yàllaaw. Raar bi anni rasulil Mustafa hajaba min rabbiha mara adul xablu yàllaaw. Yasuura junnu wal amlaaku musamalat ila wiladati xayral xalqi yàllaaw. Shahbaanu mooy yaari weeram si sa daldi taxaw siyaare bee murma naa la bayka yàllaaw. Te naa ko aminatin deel na bu labbi ngir amal ci siru wuloomi laahi yàllaaw. Te naa ko aminatin deel na bu labbi ngir amal ci siru wuloomi laahi yàllaaw. Way ndax waali xad maata walidahu fii sari sabaana bil marwi yàllaaw. Ci weeru koor la fa noohun ñëw siyaare ndeyam bégal ko naa ko kileey muxtaaru yàllaaw. Te naa ko yaa ëmb xayral aalamiina maan safinatul hilmi wal ahmaane yàllaaw. Ci weeru sawaal la leer ak Mustafa di melax ndeyam di seetu ca biiram booba yàllaaw. Ci weeru sawaal la leer ak Mustafa di melax ndeyam di seetu ca biiram booba yàllaaw. Leeram nga faw xuna leer ak jant moo rëy ngir jalam ga moo lii nga yër mawlid ba yàllaaw. Keroog la sirwaa xalilullaay Ibra taxaw te moo di maam sunu Ibrahima yàllaaw. Bésu keroog la ko naasur naa ki aminatin yaa ëmb samsul wara billahi yàllaaw. Soo xihdatin calaam noorul jalaali baam nuurul jamaalin ni weer wuy fekk yàllaaw. Soo xihdatin calaam noorul jalaali baam noorul jamaalin ni weer wuy fekk yàllaaw. Keroog la maam sunu Ismaayila daldi taxaw siyaare leer ga te naat nan sant yàllaaw. Mag naa ndeyam bala may dem tey ma wax la lu rëy yaa hëmb xayru quraysin nihma yàllaaw. Moo tax ñu bind Safa wal marwatayni maan wa samsamin wa tiimin wóor na yàllaaw. Keew tabaski la leer ak Mustafa di melax kamaal ba jolli ba wër waa Makka yàllaaw. Wii weer la Daawuda ñëw armal siyaare ndeyam yow man wa basaraha bil wali yàllaaw.
Wii weer la Daawuda ñëw armal siyaare ndeyam yow man wa basaraha bil wali yàllaw. Yaa mbu xaadi yow taarin wa xaali asnaamin wa maa hiya aw shaarin ya yàllaw. Yaa mbu xaadi yow taarin wa xaali asnaamin wa maa hiya aw shaarin ya yàllaw. Ciw tam xarit la Suleymaan ñëw yubasiruha ma siyaarati bil muxtaari yàllaw. Yaa may nu huyunin kenn xamul li nga am mooy seydul jinne walam laaki yàllaw. Yaa mbu ay nu huyunin kenn amut li nga am mooy seydul jinne walam laaki yàllaw. Mag naa ko billaay sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samaawaati wala diina yàllaw. Mag naa ko billaay sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samaawaati wala diina yàllaw. Safar la Sayyiduna Muusa siyaare ndeyam bégal ko saabal ko mbootam doom ja yàllaw. Yaa bu mbër may rañaan fawxal buraaqi ila sabi samaawaati moo Jibriilu yàllaw. Mooy saayibul wahyi bil quraani min suwarin mooy saayibu salaatil xamsi yàllaw. Isa ibnu Maryama ruuhu laay moo mujj a ñëw ci weeru gàmmu la ñëw lil bisri yàllaw. Yaa mu saayibu ayaatin ku gis ne wedam wala ji wa sawmi wa sakaati yàllaw. Mooy saayibu diini wal islaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaw. Mooy saayibu diini wa lislaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaw. Mooy saayibu diini wa lislaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaw. Mooy saayibu diini wal islaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xad habba yàllaw. Bilaa ma malak unsan wala wadaat bi misli Ahmadu fi akwaani yàllaw. Waxatari nadara al Mustafa karaman dahran bi arfin sasin minka yàllaw. Wasalli nabi taslimin alay bi warawi roha bi rayaani yàllaw. Laylatu mawlidi xayrul xalqi haddu yabin hawal xawaariqa wal ayaati yàllaw. Guddi 12 la yónneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisu lis nay ni yàllaw. Guddi 12 la yónneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisub lis nay ni yàllaw. Keroog ba soxna sa toogee bis ba tollu barab saay nopp noppi ka def mawlid ba yàllaw. Bur Yàlla daldi yebal Maryama Asiyatan Hawa Saarata ñuy ndokkeel si yàllaw. Kasaalikal huur wal wildaanu ñépp di way jigéen àjjana ñuy ndokkeel si yàllaw. Bur Yàlla daldi yebal Jibriilu añ na ko dar minal malaa'iki bi lahlaami yàllaw. Ñu daldi jin tabalay baatin ci jiwi aras bilam di wal fari wa tasiimi yàllaw. Muallibat ana ibra samnu aminatin busra li ahli sama wal ardi yàllaw. Ñu roose dend bi mboolem laj koloñ ba mu saf baynal hawaalimi wal aqtaari yàllaw. Buur Yàlla jiilu na Jibril kuy malaaka na dem ñeley siyaara ñeley ndokkeel si yàllaw. Wa yaftahu laahu abwaaba samaa imaan na ñépp dem leen li waqtil fajri yàllaw. Misi yaqiin ya ak tàmbur ya lépp di jib bayna samaawaati wal ardiina yàllaw. Buur Yàlla dal di wasal njanaaw yu mel ni wurus bidiw yi ñëw weer wi ñëw ak niir yi yàllaw. Jaaxal yépp ak njanaaw yépp lu nekk di way fiil barri wal bahri wal afaaxi yàllaw. Lamma badal Mustafa min bani aminatin halaa yu dayati umul habi yàllaw.
Lamma badal Mustafa min bani aminatin halaa yudayati umul habdi yàllaw. Takallama al Mustafa, yonnen ba wax na ca kaw bis bam juddoo lañ ko way ndokkeel ya yàllaw. Takallama al Mustafa, yonnen ba wax na ca kaw bis bam juddoo lañ ko way ndokkeel ya. Kabar na laay laana sabbaal sant Yàlla bu wér. Jibriilu sant ko moom mbooloo ma yàllaw. Wa yarfa'u ra'sa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa yasjudu sa bil hamdi yàllaw.